Jërëjëf mbokk yi ñu bàyyi xel, ñu ngi am mbégte, kontaan bu baax a baax.
فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu bàyyi xel, di rafet lu baax a baax liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy doxal suba ba léegi, mu jëm ci wàllum li nga xamante ne moom moo di Daaray Kaamil. Tey di def final bi nga xamante ne mooy final musaabaxa saxaaf yi bi ñuy amal jëmee ci li nga xamante ne mooy liggéey bu am solo bi ci weeru koor wi. Oustaz, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la ziare, ma bàyyi la nga nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax te di la ziare, te itam di leen jaajëfal ci taxawaay yi bu baax a baax.
Macha Allah, tey nga ñëw assister fi nga xamante ne moom moo di Daaray Kaamil ci final bi nga xamante ne ñu ngi koy def. Lan mooy yëg-yëg bi nga xamante ne am nga ko en tant que nitu daara ak en tant que nitu xam-xam?
Waaw, xanaa kontaante, ndaxte wax dëgg Yàlla, lu mel ne weeru koor, lu mel ne barab bu mel ne Touba, barab bu mel ne Daaray Kaamil dolli ca, mënee su fee def taxawaay yu gën a yell taxawaay yi, def ay musaabaxa ci mboolem xeetu jàngin yi nga xam ne am na ci dëkk bi nekk, nga xam ne xeetu jàngin yëpp la dajale, beddiwut benn. Majalis yaa ngi ci biir, daara yaa ngi ci biir, école yaa ngi ci biir, ñëpp ngi ci biir. Taxawaay la boo xam ne wax dëgg Yàlla sedd na xolub képp koo xam ne xam-xam ñor na la, waaye sedd na xolub képp koo xam ne it sagub dëkk bi ñor na la. Waaw, moo tax daal yëg-yëg daal, xam naa daal bu ñu ko doon natt, dañuy wax ne egg nañ ci dayob kontante daal. Waaw, dayob yëg-yëg.
Mu mel ne bu ñu waxee Touba wax xam-xam, waaye gis nañ ni ndaw ñi la plupart liir bi farataaluñ ko léegi daal. Ban soññee ngay def jëmee ci ndaw ñi par rapport ak liir? Ndax xam nga ne sunu maam si Abdoulaye Lahane Mbacké bu taxawalee lu am solo lii, bokk na ci li taxoon mooy dongo yi man di gëstu ci wàllum liir. Ban message ngay def jëmee ci xale yi?
Exact nag, wax nga lu am solo nag, mooy liir boobu. Sëriñ bi sax da koy soññee di wax: daawim ala darsil ulumi mutaalian. Mutaalaa mënul ñàkk ci kuy sàkku xam-xam. Dañuy wax ne jàngu bi daanaka boo xoolee 40% la lay jox, 60% nag yow yaay dem def say recherche, yaa koy liiri. Te itam boroom xam-xam yépp koo ci gis mu dëkkoo woon ki téere, lam ci jublu rek mooy genn wàllu xam-xam liir moo la koy jox, liir moo la koy jox. Xanaa soññee bi kay di soññu xale yi, di leen xamal ne leen ne xam-xam liir moo koy jox nit. Benn mooy boo liiree da nga gis loo xamutoon, boo liiree la nga xamoon te leerutoon ci yow dina leer ci yow, boo liiree dana garder la nga xamoon mu gën koo saxal fi yow. Kon liir moom day li nga xam ne maanaam kii sàkku xam-xam mën na nekk ci lu ne ba mu des ñàkk a liir. Waaw, ñàkk a liir moom maanaam jigut ab donga. Waaw, te nit ki bu liiree nag, boo waxee rek nga xam ne kii ab saxaafi la, ndax lu tax maanaam liir gi day feeñ ci waxinam. Bu bindee da ngay xam ne ku liir la, bu jàngalee nga xam ne ku liir la. Moo tax liir moom ci niñ koy waxee mooy du wor saa am déedéet, liir du wor. Maanaam saa yoo liiree, boo waxee mu feeñ ci, boo jàngalee mu feeñ ci, boo bindee mu feeñ ci. Waaw, kon nag ñu ngi ciy soññ sunu morom yépp nag. Te wax dëgg Yàlla liggéey bu mel nii ngir loolu rek ko sabab. Waaw, Cheikh Abdou Lahad bëggoon donga yi, waaye bëggoon murid yi, taalibe Sëriñ Tuubaa yi gën a ubbeeku, rawatina ci fànnuk liir. Moo taxoon ñu taxawal lu mel nii. Waaw, kon nag ginnaaw ba sa borom Yàlla dogal na mu am, la ca des mooy ñu góorgóorlu ci fexe ba jëmmal ko.
Mu mel ne kon li may mujjee rek mooy musaabaxa saxaaf yi, muy dundal xam-xam bi nga xamante ne ñu ngi koy def, ndax yaakaar naa ne ku wax culture générale wax li nga xamante ne moom moo di dundu doomu aadama bi. Lan mooy gis-gis bi nga xam ne am nga ko ci wàll woowu noonu?
Waaw, damay wax ne bu dee seen école yi, maalumaat yi ñu lay jàngal dafa am lu bare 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 loo xam ne du ñëw. Loolu musaabaxa bi moo koy indi. Waaw, boo gisee journée annuelle bi ñu fonk ko partout dans le monde, mooy musaabaxa dafay rempli li desoon ci programme yi ak li nga xam ne masalan tey boo jëloon tey lu mel ne taarix, liñ lay jàngal ci taarix da ngay gis ne lu néew la ak ni taarix toll. Li ci des lépp nag xale bi lañ naan demal def ay recherche pour en cas bu musaabaxa amee. Kon musaabaxa dafa am taxawaay ci biir njàng mi. Moo tax xale yi ñaare ku la gën a nekk ab saxaafi ci musaabaxa ñaare day feeñ sax ci note yi su ngeen nekkee classe. Waaw, su ngeen nekkee classe daf ciy feeñ. Moo tax ñu ngi ciy gën a soññu xale yi ñu gën a góorgóorlu, rawatina ci culture générale bi, rawatina nag culture générale bi li nga xam ne dafa concerné réew mi, dafa concerné sunu sëriñ si, Waaye dafa concerné sunu histoire, sunu buur yi, dafa concerné suñu démb. Waaw.
Solo ñu gàttal mu bàyyi kàddu tàggatoo yi. Mu mel ne kon xëy na am na kàddu yoo xam ne bëgg nga ko yëkkati comme tàggatoo yéen ay doon.
Xanaa daal di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay yi, te xam ne wax dëgg Yàlla yéen ñu fi wuutu, ndax yéen ba mbir mi tàmbalee ba tey yéen a ngi fi, kon wuutu ngeen fi képp kuy jàng ak a jàngale. Kon ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan sunu borom Yàlla koor gi nii ngeen ko tàmbalee ba di ko tëj tey, sunu borom dogal ay at yu bari ci kanam ngeen liggéey ko encore liggéey bu gën a yaatu bi. Ñoo ngi leen ci ñaanal ngërëmal Serigne Touba, di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waa leen ma Oustaz Diop male, jërëjëf. Kon sant ko baax a baax, gërëm ko ci li nga xamante ne moom looy kàddu yu am solo yooyu, waaye sant baax a baax photographe bi nga xamante ne gis nañ ne mi ngi ci salle bi di photo, di Serigne Mbacke Dieng, ñu gën ko xam ci Ceddo photographe, tubarkalla, di ko ñu xam ci dëkk bu sell bi di Touba, nekk tey ñëw di taalibe Serigne Touba, ñëw fi nga xamante mooy Daaray Kamil di photo ñi nga xamante ne ñooy ñi fi teew. Ñu ngi koy nuyu baax a baax, di jaajëfal baax a baax kenn ci ñi nga xamante ne ñoo fi teew rek ñu mën a ñëw. Bu ñëwee ñu ànd ak ñoom ci li nga xamante ne moom moo di liggéey bi, ndax liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te jàpp nañ ne liggéey la boo xamante ne liggéey bu am solo la. Le temps que ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi di tàmbali li nga xamante ne moom moo di musaabaxa yi, ndax ñi ngi def li ñuy def dernier réglage yi, ñi ngi ci tubarkalla di jàkkaarloo di liggéey ci li nga xamante ne bu ma amoon kenn koo xamante ne day ñëw fii nag ci kilifa yi, ñu waxtaan ak ñoom jëmee ci liggéey bi, ndax ñoom ñi nga xamante ne xëy na ñoo ngi teew, ñu teew ngir wax seen yëg-yëg dana ci am solo. Maa ngi gis ñi nga xamante ni ñooy waa école Serigne Ibrahima Mbacke bi nekk garab Serigne Ibra, Baye Diop ma nga ne toog mooy itam tubaarkàlla, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër yi di seetaan li nga xamante ne moom moo di liggéey bi. Waaye di nuyu baax a baax nag ñi nekk ci Daaray Kamil, nga xamante ne kenn ku ci nekk xam na ne liggéey bi saa bu nekk dañuy toggoo ak moom di def benn fan weeru koor gi ba weeru koor gi di jeex. Chaque jour ñu ñëw taxawee ci jataay yu am solo yoo xamante ne boroomi xam-xam yu ràññeeku ci dëkk bi la ñuy teewal fii, ñuy waxtaane ay tomb yoo xamante ne tomb yu mucc ayib la, tomb yu nit ñi soxla lañ. Ba nga gis ngeen ne démb rek, barki démb ba barkaat démb yëpp rek, ñi ngi amal ay tomb yoo xamante ne tomb yu am solo la. Ba tey jii ñu war a tëj liggéey bi, jàpp naa ne école yi nga xamante ne ñoo fi teew, ndaw yi nag yaakaar naa ne kenn demul ñu des, ñoom itam teew nañu teewaay bu rafet ngir teewtu, ngir taataan li nga xamante moo fi balle tey ci wàllum xam-xam. Waaye rawatina seen morom yi nga xamante ne ñoo nekk fii, nga xamante ne tubaarkàlla ñoom itam ñoo war a def musaabaxa yi, ñoo dikk assister leen. Loolu day am solo lool lool, ndax jàppaar naa ne ci wàllum xam-xam ñu di ko def day am solo, ndax xale yi lu mel ni daf leen di soññ ci wàllum liggéey, daf leen di soññ ci wàllum li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum lii di wàllum xam-xam. Kon xam naa damay joxandi kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk liggéey bi, di Serigne Fallou Ndiaye, ndax jàpp naa ne moom sax moo war a commencé liggéey bi, ndax heure bi ñu war a tàmbali jàpp naa ne àgg nañ ca, buñ ci àggu tamit léegi mu jàgg ca. Ñu jaajëfal baax a baax Serigne Cheikh Diarra Ndiaye, mi ngi toog moom itam, di sunu collègue dëkk fële ca Taïf, di sunu xarit, ñu bokkoon école man ak moom, ñu ngi koy nuyu di ko ziare biir ak mboolem sang su baax si nga xamante ne teew nañu, kenn ku ci nekk rek di wax rek ne mu mel ne kon Serigne Cheikhouna Ndiaye mi ngi noonu di agsi, di kenn ci ñi nga xamante ne borom xam-xam lañ nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, nga xamante ne moom rek keroog bi nga xamante ne moom la Serigne kooku nga xamante mooy Abdoul Ahad Niang doon traité thème bi, moom moo ko doon modéré ci modération bu rafet bu tubaarkàlla. Moom kon sëñ Cheikhouna ñaana ko Yàlla. Sëñ Fallou, mu mel ne kon yow yaa yore lépp lu jëm ci wàllum di modéré jataay yi, ñu jaajëfal la baax a baax, sant la, gërëm la ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne taxawee nga ko. Waaw, di nuyu nag baax a baax waa régie, comme ni ma ko waxee sànq, nga xamante ne ñoom kenn ku ne xam na liggéey bu am solo bi nga xamante ne ñoom ñoo ko liggéeyee ci ginnaaw, di liggéey boo xamante ne ci ginnaaw lañ koy nekkee, ndax ñoom ñooy réglé ba nga xamante ne bu ngeen déggee wax ji, wax ji neex ci yéen, waaye su ngeen gisee image yi tamit mu jekk ci yéen, fekk na ñoom seen liggéey, liggéey la boo xamante ne ci ginnaaw la ñu nekk, les dernières caméras la ñu nekk. Kon yaakaar naa ne ñu sant leen baax a baax, jaajëfal leen, ñaan Yàlla defal leen jàmm, ndax bërëb bi day bërëb boo xamante ne bërëb bu barkeel la, ndax kenn ku ne xam ne Daaray Kaamil bërëb la boo xamante ne bëri na ñoo xam ne dañ fiy ñëw di barkeelu, waaye barkeelu gi nag am na fi pàcc yoo xamante ne kenn ku ne xam ne ne ngir xam-xam la, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi muy ubbi Daaray Kaamil gi daf ko ubbi woon ngir xam-xam, teg ko ci loxoy sunu wayjur wi di sëñ Moustapha Diatara, moom njabootam gépp rek ñu àndandoo takkatoo doon benn di liggéey li nga xamante ne moom moo di liggéey bi ngir Daaray Kaamil lu ko jëmal kanam. Ba tax na weeru koor wi gis ngeen àdduna wërngal këpp dañuy ñëw di ziyaare si fi nga xamante mooy Daaray Kaamil, ndax Daaray Kaamil ak jumaa ji benn lañ, ndax lépp rek mi ngi nekk ci Buqaatul Mubaarak bi nga xamante ne ci la nekk, muy fi nga xamante moom moo di fii ci Touba Mosquée.
Nga xamante ne Daaray Kaamil, boo dikkee, bu fekkee da nga bëgg a lire, danañ la jox ay livre nga lire. Yaa xam loo bëgg a lire, yaa xam ban fànn nga bëgg, lu mu mën a doon rek. Boo bëggee ci wàllum falsafa, ci wàllum ulum, ci wàllum ilmu nafs, ci wàllum lu mu mën a doon, soo dikkee da nga fekk téere yoo xamante ne ci wàllu woowu lay jëm, ñu jox la nga lire. Soo liiree ba pare, tubaar bu la neexee nga daal di toog heure bu la neex nga lire. Yaakaar naa loolu lu am solo la. Mu mel ne bëri na livre yu raar yoo xamante ne ci àdduna bi xëy na sax mënatoo koo gis léegi. Boo dikkee fii di nga ko fekk, ndax fàgguteeg mag ñi la, di loo xamante ne lu am solo la fii ci Daaray Kaamil, ci musaabaxa saqaafiya final bi. Fii lañ nekk nii nag ci li nga xamante ne mooy waajtaay yi. Xam naa ne jombul léegi ñu war a tàmbali, ndax mu mel ne ñi nga ma gisoon ñu doon lëlu ngir mën a génne question yi. Jàpp naa ne fi dool nii, jàpp naa ne réglé nañ ba toog, kon julli nañ tisbaar ba pare, te jàpp naa ne waxtaan wi lu mu gudd gudd, jàpp naa ne bu ñu jullee taksaan mu war a jeex. Kon xam naa ne léegi ñu war a tàmbali. Dañuy daal di xool kenn ci ñi nga xamante ne ñi ngi fii, buñ ci mënee am kenn mu ñëw, ñu toog ak moom, waxtaan ak moom ci réaction yi nga xamante ne am na ci ñoom, ndax xam ngeen ne mbir mi ñoom ñëpp dañ koy bëgg, dañuy bëgg li nga xamante ne moom mooy bisimilah. Mu mel ne kenn bu ñëwee rek ñu waxtaan, ndax xëy na yéen ñi nga xam ne yéen a assisté, am na lu ngeen yëg seen xol, am na lu ngeen yëg seen xol ci lu baax li nga xamante ne gis nañ ko fii ci sang bi. Maa ngi lay ziare baax a baax, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm ak tawféex. Tur wi naka la? Sëñ Moustapha Lo, ñu ngi lay nuyu baax a baax di la ziare. Sëñ Moustapha, nga teew ci jataay bi mel nii, lan mooy yëg-yëg bi nga xam ne xamante ne am nga ko ginnaaw ba nga nuyoo pare?
Waaw, ginnaaw alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax te am mbégte ci teew ci jataay bu mel nii, ci waxtu yi nga xam ne nii waxtoom la, waxtoom dëgg la. Di am mbégte ci fekkee jataay boo xam ne dañ ciy natt xale yi seenum njàng, muy musabaqa ilmiya boo xam te ni wax dëgg Yàlla lu mat di bari la waxtu wu nekk ci école yëpp, ndax dana am lu bari bari loo xam ne dana ko jural xale yi, ci soññ leen ci ñu gën a farlu ci njàng mi ca école ba ak ci kër yi, ak ci gëstu xam-xam bu baax a baax ci waxtu wu nekk. Dana am loo xam te ni dana ko jëmbat ci ñoom, ndax xale yi parfois léeg-léeg dafa am loo xam ne nii ak ragal lay gu nekk ci ñoom lay doon, gu nëbbutu, boo xam ne nii bu ñuy teew ci jotaay yu mel nii, ñu leen laaj, ñuy tontonte, am luñ leen cay tegal loo xam ne nii daa am ko war a jël cër bu njëkk ba. Loolu dana bokk ci li nga xam ne nii da leen di ñemeloo ci gëstu xam-xam ak ci xóotal si seenum njàng. Te yu mel nii buñ ci nekkut di wax dëgg Yàlla mënuñu ñàkk nekk ci leneen. Kon nag kon dañ koy rafetlu bu baax a baax ci initiative bi. Bërëb bu mel nii wax dëgg Yàlla bërëbam la, bokk ak borom xam-xam yu mel nii jotaay bi wax dëgg Yàlla ak ab soññe dëgg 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 lay doon. Damaa toog léegi sama xel ma xool bayit yi nga xam ne ni moo nekk ci li ñu waralee kii ci mbir yi, sama xel dem ci lu bari, ndax fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala gi. Boo ko gisee loolu, nit bala moo nay ci dara day fekk mu am ko. Waaw, nit mënut a nay ci lu ci
Arab di wax naan faqdu shay la yu'ti.
Faaqidu shay'in la yu'tihi. Waaw, nit ki mënoo joxe loo amul. Kon nag ngir nit ki nay ci xam-xamam, fokk mu sàkku xam-xam ba barale ko lool. Kon ñu ngi soññ bu baax a baax xale yi ñu gën a farlo ci njàng mi, te xam ne bépp cër bu kawe ci njàng waras na ko séentu fu ne ci réew mi, waaye Tuubaa gi ci la rawee. Bërëb bu mel ne it nga xam ne maam Cheikh Abdoul Ahad da koo defaroon ngir bërëbu xam-xam, ñu fi denc téere xam-xam yi ak di fi gëstu gëstu gëstu, nga xam ne képp lu waaye réeri ci xam-xam rek, boo fi ñëwee boo ko gëstoo mën ko fi fekk. Bërëb la boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu fi organisé jotaay yu mel nii, amul lu ci gën a yel, amul lu ci gën a yey, amul lu ci gën a yell it. Maa ngi xool léegi gis itaalatul julusi fi taallumi kan nasri bibtixaa ridal muallimi. Nit ki buy sàkku xam-xam mu yàggal jataay bi muy toog ci bërëb bi muy sàkkoo xam-xam, ni ki tan bu tiimoon medd nam cay xere ci sàkku ngir facc aajoom. Élève bi jàng te nekk ci école bi da xam ne maanaam ne tan amee yittewoo ci lam tiim, noonu la war a amee ak yittewoo ci xam-xam. Te kenn ku ne kenn bañ a yemale boppam ci fenn rek, kenn bañ a yemale boppam ci fenn ci xam-xam, ndax moom amul ab yemukaay. Ab yemukaay. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax daal ci jotaay yu mel nii, te di ci encouragé, te ñaanal xale yi Yàlla defal leen ndam yu kawe njort. Tey dañoo ànd ak sunu doom andi woon ko fi.
Da ci bokk ci musaabaxa bi.
Waaw, sama bokk, dafa bokk ci, dafay jàng ci école Fathul Manaan.
Waaye dafa ñëw yëgal ma ne dañoo am musaabaqa, da ko bëggoon a fekk ba nag kon nañ demaale, ndax man de defu ma fi dara lu ëpp solo dem fekke jotaay yu mel noonu, ngir it encouragé waale ko ci wax dëgg Yàlla, di soññ waajuru xale yëpp it ñoom tamit yu mel ni bu amatee ñuy fexe xam xale yi ci lu ñu dem, ndax bu ñu nekkul ci yu mel ni it ñëw ci yu mel ni dañuy tëdd ci kër ga di nekk ci téléphone yi wala ñu nekk ci leneen yu gën a ñàkk solo yooyu. Teew yu mel ni it buñ donte bokkuñ ci ñi nga xam ne ni ñoo war a toog ci musaabaqa it, ñuy dégluwaale ak di gisaale yëf yi da ci am solo.
Ñu sant la baax a baax, gërëm la, jaajëfal la ci li nga def, muy effort bi nga def, bàyyi sa yitte ñëw ci teew ci fi nga xamante ne moom moo di fii te accompagner sa doom andi la. Ba bëri nga woote nga ak waajur yi nga xamante ne ñoom am amu àdduna la ñuy daaw di njëkkante ji, ba bu leen seen doom waxee yu mel ni sax duñ ko farataal wala duñ ko fulaal. Li nga def nag moom day wane ne wax dëgg Yàlla waajur nga woo xamante royukaay nga. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal la jàmm ci Sëriñ Tuubaa. Kàddu tàggatoo yi leen lay doon.
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, tabarkalla, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na fa Yàlla gën a yàggal, ndax moom tamit tey jii ndaw ñi buñ amee courage ci xam-xam, moom bokk na ci li leen ci gën a puus ci ñu ko am, ndax waxtu nekk mi ngi tabax ay école, di tabax ay daara, di wax ci xam-xam, di soññ ndaw ñi ci xam-xam. Ku mel na nag wax dëgg Yàlla des koy ñaanal Yàlla mu gën a yàggal ak dundam, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañuy yëngatu ci xam-xam, ci xam-xam, ndax sëriñ bi bokk na ci lam doon ñaan ci Matlabul Fawzayni ci dëkk bi, jagleel na ci bu baax a baax a baax pàcc xam-xam, wa maskana al maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi googu. Kon bërëb bi ku fi nekk waroo tolloog keneen ku nekk ci beneen bërëb, ndax ñaan googu moom lu Yàlla nangu la ba noppi. Yàlla na ko Yàlla nangu ci ñëpp nag, ba nga xam ne dana xam-xam bi dana jàppande ci ndaw ñi, ba nga xam ne wax dëgg Yàlla mboolem ñuy jàngale it liñ bëgg ci seen école yi, Yàlla dana leen ci defal pourcentage bu ko njort lool. Loolu la ñuy tëjee suñu kàddu, ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawfeex nag ci weeru njeexitalu weer koor gi. Mboolem luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, mboolem luñ ci juum yi, Yàlla na suñu borom boo jégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Cheikh Moustapha Lo, ñu sant la baax a baax, gërëm la, di kenn ci wayjuru ndongo yi nga xamante ne dañu war a teew fii tey, mu def acte bu am solo nag. Nga xam ngeen ne rôle parent d'élève daf ci bokk, soutenir sa doom ci yu am solo yi nga xamante ne ci lay jëm. Ba tax na gis ngeen taxawaay bu am solo bi nga xamante ne def na ko, doomam wax ko musaabaxa bi, mu dagg ay yitteem yëpp ñëw ngir assister doomam. Jàpp naa ne loolu lu am solo la boo xamante ne ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ko mu fekk njëriñam ci barkeb Sëñ Tuubaa ak bépp parent d'élève boo xamante yaa ngi bàyyi xel ci àdduna wëngal këpp. Yàlla na Yàlla dogal ngeen dem ba fekk seen njëriñu doom, ndax yaakaar naa wayjur bu doom bu dee sonn ci doomam rek, lam ciy jublu mooy bëgg a fekkee njariñam. Kon Yàlla na Yàlla dogal wayjur yëpp fekk seen njariñu doom ci buñ leen sonnee sonn boo xamante ne comme lu mel ne jàngal li nag li koy nuru. Xam ngeen ne tey jii bis la boo xamante ne bis bu màgg la, ndax mooy bis bi nga xamante ne mooy tëj bis bi di liggéey bi ñuy liggéey fii ci Daaray Kaamil benn fan ci weeru koor gi ba léegi ñuy liggéey liggéey bu am solo ci ay boromi xam-xam yu feccanti ko yoo xam ne dañ daan ñëw fii di ard ay mawdu yu am solo jëmee ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi, ci li leen di jariñ ci wàllum société, ci wàllum diine ak ci wàllum taarix ak lu ko nuru lépp rek ñu koy traité fii ci Daaray Kaamil. Tey nag ñu war a tëj jataay bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa musaabaxa saqafiya yi. Kon xam naa li nga xamante ne moom moo di kilifa yi tàmbali liggéey bi jot na, kon dañ leen di jox liggéey bi, jébbal leen ko, ñu tàmbali li nga xam ne mooy musaabaxa bi. Ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
فاز الذين